Alxadiisu alxaadi wa talaatoon xan Abil Xabbaas Sahl ibni Saad Assaidi radiyallahu anhu qaala jaa dikkoon na rajulun waay ila nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa qaala yaa rasulallah dullani tegtal ma xalaa xamalin ci jëf joo xam ne ida xamiltuhu ndem jëf naa ko ahabbani sopp ma allahu Yàlla wa ahabbani te sopp ma annaasu nit ñi. Fa qaala yonente bi ne ko izhad dëddul fi dunya ci àdduna yuhibbaka kon sopp la allahu Yàlla washad te nga dëddu fii maa ci la nga xamee ne indan naasi nekk na fa nit ña yuhibbaka kon sopp la annaasu nit ñi. Xadisun xasan rawaahu Ibnu Maaja wa xayru bi asaniida xasanatin. Sahl Ibnu Saad dañ koy dàkkentale Abul Xabbaas moo ne benn waaye daa ñëwoon ci yonante bi ne ko wax ma loo xam ne su ma ko defee Yàlla sopp ma, nit ñi sopp ma. Mu ne ko boo bëggee Yàlla sopp la dangay sopp Yàlla ba daray àdduna du ma dox sa digganteeg Yàlla. Ngay dëddu àdduna mooy xeeb ko woyofal ko ba du am dara ci àdduna lu mën a dox sa digganteeg sa boroom. Boo ko defee day sa boroom sopp la. Boo bëggee nit ñi sopp la danga leen di bàyyee àdduna bañ koo xëccoog ñoom. Soo wanee gannaaw àdduna bañ a xool la ca loxoy nit ña, mooy nit ñi nga bàyyee leen lépp luy xeetu alal ak lépp luy xeetu daraja, ñoom ñëpp mbaa ñëpp ci ñoom daañu la sopp. Ndax nit ñi àdduna day sori ci seeni xol ba nga xamee ne ku koy xëccoog ñoom mbaa ñu gis ne daal la yor ci seen loxo bëgg nga ca am rek, boo tuut ñu daal lay bëgg a bañ, bëgg laa wan gannaaw. Kon nag boo weefalee àdduna ba bàyyee nit ñi ak lañu am bañ koo geesu, nit ñi daal lay sopp, mbaa bokk kon duñu la bañ ba daray dox sa digganteeg ñoom. Alxadiisu.